Bu jigéen du yàgg mu génn wax lu ko neex wala mu dellu, wala ñu wane fi nit mu wax fi wax ju bon wala te xamal naa la dara nag. Yàlla boo ko nëbbut li ngay def mu teg la feebar boo gis nga. Attention, maa ngi koy faral di wax, théâtre yi ñuy jouer, góor ak jigéen yoo xam ne duñ jëkkër ak jabar, bokk benn lal tëdd, ñu caméra leen daj, ñëpp teg ci bët, ñu ni jëkkër ak jabar lañ, dañuy jàngale, yemuñu ci. Ndaw ci sol lu bon, waa ji sol si chemise de nuit xaw ma, ñoom ñaar ñu bokk benn lal ci ñoo xamante ni l'islam ne woon na bu leen bokk benn lal, yamoo leen ci bokk benn lal, mais ngeen sàngoo benn mbàjj yéen ñaar ni dañuy jàngale. Yàlla ni leen maa ngi topp ci seen ginnaaw de, toppoo naa leen ci biiru ndey yi bi ngeen am benn weer ba 9 weer, xam naa li ngeen fa nekkee de. Bi ngeen juddoo man maa leen jox xelu ngeen namp seen ween way jur, yéen a ngay màgg, amul kenn ku ma tëj ci yéen. Gis nga fës bu nit tolloo foofu ci ñàkk kersa, Yàlla teg la ci réew loo attan lu xola. Ndaw ñaa ngi dee, accident yaa ngi bari. Déggoon naa ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, mu ne réew mi ay affaire dugg nañu fi, bu ngeen sangu réew mi ci ñaan di ngeen ko sang ak deret. Loolu defe naa jamonoy 2006 la daan nga gis ku taxaw pale, kenn ñemewu ko woon. Nit ñi di taxaw pale di taal seen bopp, policiers yi kenn ñemewu leen woon. Léegi xoolal xale yi, une, deux, trois, ñu def marche jàkkaarloog policiers yi, ñuy sànni, ñuy sànni, ñu leen di tuur ndox, ñuy baare. Yooyu yëpp tey jii dañoo war a defaraat suñu bopp. Li ma la wax sànq ci kaw bu baaxee, ñi jiite réew mi ci suuf faw mu baax, waaye réew mi jaxasoo na. Yow ci sa bopp sax da ngay tiit di aj say verre fu lëndëm, parce que balaa ngay gaare di nga jàpp ni dinañ la tëmbal dara wala dinañ la sànni dara. Réew mi tamit doxul, nit ñi am ay soxla yu mënta faju. Xam nga tey punkal moo xamante ne njool na ci kaw di génne seen kër feuse, gisul lu suukar màdd, yaayam yor ko, mais bu dajee jigéen joo xamante ne yor na téléphone boo xam ne mën na koo jaay, day dem songi ko jëli téléphone bi, wala mu ànd ak mbooloo moo xam ne miinul sax sàcc, ñu dugal ko ci ngir lan seen waa kër lu ñu dunde. Nanu defaraat yari, defaraat melokaan yi, xool li ñuy joué. Fan yi passé gis nga fi xale bu jigéen bu ñuy gis, parce que man ndox naa la, man du ma mag, xale laa wala jeune laa, damay dugg ci internet bi à tout le temps parce que mënu ma waaree lu ma xamul. Gis naa ci benn xale bu jigéen boo xam ñu ngi koy dal chaque jour ci lim sol, mais ñàkk kersa boobu kañ damay yërëmu ma ñi koy seetaan de, mais dama ni moom après bu génnee àdduna ñu war ko teg ci jàg, parce que moo xam at yi wala at yi ñëw, wala wa ishta alfa aamin aw alfayni baadahu fala budda min yawmin tusiru ila al xabri. Moo xam 1000 at la dundaat wala 2000 at, kenn ku nekk seddal bis bin lay tëral ci jàkk, nit ñi war a seede. Bu la doon fay ay milliards, bu mu la ko jaral, bu mu la ko jaral mukk, te àddunaa ngi yàqu. Bi fi yonent bi jógee ñëw na fi 10 yoon, dafa am lu mu fi doon jël si. Min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasaadul xalqi wal xuqami yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xayaa sabrun wa zuhdun saxaa quraanu bi salami. Yooyu la fi Jibril jëlee, muy barke, bëgg te Yàlla tax, maandu, kersa. Mbaay yëg nga ni loo tuumaalee sa moroomu jullit wala sa moroomu nawle ba ñëpp jot ci, balaa yomal xiyam Yàlla nattu la ci. Am benn vidéo góor ak jigéen boo jot ñu jox la ko, nga ni man maa koy tasaare. Yàlla nee na boo ko tasaaree balaa yowmal, balaa ngay dugg ci biir suuf dinaa la nattoo lu toll noonu. Am ku def benn audio WhatsApp nga jox ko koo wóolu, koo ko jox ko keneen, mu def transitivité. Yàlla nee na ni nga toroxalee doomu aadama boobu ak ni ma teralee nit, balaa ngay dugg ci suuf dinaa la juumloo. Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Feuse faw ñuy wax lu baax, faw ñuy def lu baax. Man damay ragal émission yi nga xamante ne loolu lañ ciy def. Ñun ñu ngi def émission bu ñu wax waxtaane ko, mais bu ñëwee solution la ñuy wax. Léeg-léeg am bu jaar ci man ñëw, muy émission boo xamante ni bu jàllee peut-être ku góor ki am na lu mën a yàqu ci moom, mu jaral ma ma wax ak ndaw si ni ko soxna si, man kat bu ma sañoon nga doxee nangam nangam, àdduna lépp nettali lay mujje, defal nangam, defal nangam. Am na koo xam ni bi mu ko dalee fii, Yàlla seede na ko ak yonent bi, kilifa gu siiw la, gu siiw a siiw a siiw a siiw. Xoolal su 7 heures du matin fekk naa ko fi sama biir oto, ñun ñaar, da doon rocci piisam pour may ma sax téléphone am, parce que ndaw si def ak moom émission, ndaw si def bëggoon def émission bi, bu émission bi jàlloon rek àdduna ba tukki la. Ma jàpp ndaw si di ko mocc, di ko mocc, laaj ko numéro waa ji, mu jox ma ko, kilifa la. Ma woo ko, bi ma ko waxee li ndaw si wax yëpp, dafa tiit ba ne ma nu may def ba ñu gisee. Fii la taxaw ni ma day rocci piisam. Ma ne ko dama ko def te Yàlla tax, ndax yonent bi nee na man satara musliman, ku suturaal jullit, satarahullahu, Yàlla suturaal la. Man ëllëg est-ce que du ma juum, nit war maa dugal ci Facebook bi wala mu dugal ma feneen? Amaana mën naa bañ a juum sax, mais gis nga coowal Facebook bi yëpp, ma xamal la fës ñan la, mooy borom connexion 20 mots. Coow lépp Ñooñu la xamul tax, parce que du ñu xool vidéo, titre la ñuy topp. Bu ñu nee Oustaz Mouhamed Mbaye def na nangam, dañoo war a dem xooli vidéo bi ba pare doo koy commentaire. Mais da ngay suuf ko saaga Oustaz Mouhamed Mbaye, dooga wax: ah, man kat xaw ma nangam. Man koor gi ñaata nit ñoo may woowaat di ma pardonné wu, di ma: "Oustaz kat, nangam bi dafa am, comprendre ñoo nangam, ñoo ngi jéggalu." Man leen amul benn problème. Man damay xool commentaire feuse, damay bàyyi xel ku ma sopp. Man ku ma sopp, boo ne ma allo sax, damay foog ni yow yaay sama sang. Allo, damay waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga. Defaluma Yàlla lu tax mu def ma ni ma mel, mais jaayuma star, wanewuma daraja, wanewuma dara. Au contraire, chaque jour maa ngi jéggalu sama soppe. Waaye daal ku tasaare mbir ngir ay doomu jàmbur jot ci, bu fekkee ni vie nga ci séntu ngir bun la fay, segam tubaab ngay xaar mu fay la, waxatuma la ak Yàlla. Wallahi, ku la ëpp sutura la dundam di gën a neex. Yàlla nag am na fu muy egg ak jaam ci sukuraat foo xam ni dina metti lool, yàgg lool. Hôpital bu ne ñu jagat jagat lee la fa, rajo bu ne ñu tiimale la ko, duñ xam lu lay metti fi mu ne, parce que da nga jàppoon doomu aadama yi di leen toroxal, di wili pande seen ay vidéo, di wane seen ay yu ñaaw yàqamte. Xoola, am na ñoo xam ne boo jàkkaarloo ñoom di tiit, parce que lan moo tax? Ndax da ngay séentu ci ñoom lu ñaaw. Gaañi, àdduna lépp dafay jeex. Kenn ku ne dencal ayibi jàmbur te dese sa yes. Wa xaasibit nafsa, nit ku ne na nga càmbar sa bopp. Maa ngi ñaan Yàlla matuma, maa ngi ñaan Yàlla matuma. Njuumte ngi ci sama kanam di ñëw, waaye buy ñëw Yàlla na ko xol yi àttan. Sénégal nag réew la moo xamante ne da ngay def junni yiw, waaye ay boo tarxiisee benn yoon. Xool naa ko ci ay nit yu bari. Baye Moustapha Mbaye yàggul ñu jox ko photo ni ko yonent bi la, mais xoolewuñ ko ñoom daan bégal màkk feuse, xoolewuñ ko tant yi mu daan taxaw naan yaa leen gën nit ñi di jooy. Li mu def du bàkkaar, dañ koo nax, mu jéggalu. Mais da ngay gisaat nit ku ne bëggaat ci buzz, defaat vidéo. Li mu def du yoon, xam na ni li mu def du yoon pour àdduna avancer, xam na ko, jéggalu na. Est-ce que jarati na wax? Est-ce que jarati na commentaire? Papa dafa juum ni ah, jox nañ ma photo yonent bi sànq lañ ma ko. Nit koo gis ci àdduna, ki koy trompé mooy ku mu xam. Mais est-ce que di nga jël sa xaalis dem ba ci coxeur booy dajal ci kaw tali bi dénk ko ko? Est-ce que nit day lebal ku mu xamul? Saa yoo demee tribunal ñu fay àtte nit ay xaalis, ko wóolu woon la, jaay ma billet avion mu nax la, yóbbu ma Europe mu nax la. Est-ce que di nga dem ba aéroport dajee kuy tukki nga ne ko am dama bëgg nga yóbbaale ma? Yooyu yëpp nit ñi nañ ko xam. Mu juum, juumam boobu pardonné wu, après ku ne topp ci di wax. Mbokk yi, maa ngi ñaan na doomu aadama yëpp, nit ku ne ni mu mel lay waxee. Boo gisee ku waxam metti, xamal ni noonu la xolam mel. Boo gisee ku waxam neex, xamal ni xolam noonu la mel. Nit ku ne du maye lu mu amul. Na maa ngi ñaan Yàlla njuumte bis bu ñëwee na ma nit ñi di comprendre, xam ne doomu aadama matul. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa site bi bu baax a baax a baax, waa Dakaractu, waa Actu, maa ngi nuyu bu baax, maa ngi nuyu, maa ngi ziar waa Actu Buzz. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leen ci kawe. Yow it nga nekk jàmbaar, nekk jigéen ju mën góor, yaakaar bi nga am ci média ba mu yàq sa temps, Yàlla na la ko Yàlla fay. Yàlla na nga ci tabax kër, Yàlla na nga ci dëkkal njaboot, Yàlla na nga ci yor yeneen ay doomu.